Samedi 3 mai 2025, mbokkee xarit yi, nuyu leen bu baax a baax, rafetluwaat bu baax seen ànd ak suñuy programme Public SN TV, Public Soir, muy émission boo xamante ni dañ koy def tous les jours, di si dalal ñoo xamante ne nii seen xam-xam li ñuy waxtaane dina jëriñ askan wi, naka noonu aussi jëriñ ñi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan. Loolu moo wàllu tey ñu am mbégte bu baax a baax di si dalal kàngam si loolu nag mu joppaloo ak bés bi nga xamante ni moo di Journée internationale de la presse, ñu gën koo xam si 3 mai. Tey ñu si dalal Modou Gueye, bokk si parti bu les serviteurs Pape Djibril Fall. Modou, ñu ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyu ak internet Public SN TV.
Jërëjëf Abdoul Aziz, maa ngi lay nuyu bu baax, yow it di la fay nuyoo. Di la dalal bu baax a baax fii ci Parcelles Assainies. Donc nga fekk fii si suñu gox. Ñu dëkk fi, juddoo fii, màggee fi, yaroo fi itam. Baax fekk ñu fi, waaye tamit ñu fekk fi baax. Di nuyu waa Public SN ak képp ku ñu seetaan ci Info Soir wala Public Soir.
Public Soir bi.
Mu nekk émission bu am solo. Di wax itam Public SN moom, ñu leen di masaw bu baax yéen tamit ci li nga xamante ne nii dal na leen ci intimidation bi nga xam ne am na fii ci réewum Sénégal, ñu koy nemmeeku fan yi wala ay weer yi ñu koy nemmeeku ci biir Sénégal. Donc di leen masaw bu baax a baax, di wax ne Public SN moom, yaakaar naa mën nga koo tëj, waaye ñi nga xam ne ñoo ciy liggéey te nekk ay journaliste xam liberté de la presse, doo leen mën a tëj, ndax ñoom ku ci nekk xam na ak yelleefam bi mu war a def ci métier bi nga xam ne moom lay def di journaliste, tam choisir ko boppam. Waaye dama bokk ci yéen, di seen confrère, donc yaakaar naa masawu bi ci man lay njëkkee, ndax itam maa ngi ciy nuyuwaale bu baax ñi nga xam ne ñoom laa bokkoon promotion fële ci Institut Afrique, première promotion. Donc non, sama première année ñi ma bokkoon promotion fële ci Institut Afrique, waaye itam sama deuxième année ak ñi ma bokkoon nag classe fële ci Institut Afrique. Ñu nekk ay taskatu xibaar ñoom it. Bëri na ñoo xamante ni ñu ngi ci communication, waaye am na ñoo xam ne ba tey des nañ ci tas xibaar, doon ay journaliste. Donc di nuyu bu baax a baax serviteurs yi nga xam ne ñoo nekk ci Sénégal. Di ñaan Yàlla itam kàddu yi ñu fi yëkkati ci biir waxtaan bi mu doon kàddu yu jëriñ Sénégal. Donc di jàppale li def émission bu am solo boo xamante ne jëriñ askanu Sénégal.
Jërëjëf. Merci beaucoup. Kon jaajëfal bu baax a baax, am na solo. Modou Gueye, les serviteurs, tey nga ma ko doog a wax de, xaw ma woon journaliste nga. Kon yow bokk nga si ñi nga xamante ni
Waaw, man bokk naa ci yéen. Man bokk naa ci yéen vraiment, ndax itam lu mu gàtt gàtt, jot nañoo def formation bi. Donc defee ko fële ci Institut Afrique. Yaakaar naa am na ñoo xam ne bu ñu déggee sama kàddu, danañ xam bokk nañ ci ñu Mame Less Camara formé. Bokk nañ ci ñi nga xamante ni nii ñoo di Ben Mokhtar Diop formé en revue de presse. Donc kon ñun bokk nañ te xam nañ xibaar, tas xibaar ni mu amee solo. Ndax day métier boo xam ne suñu prof dañu koy faral di wax. Day métier boo xamante ni daanaka ñi ngay jàngal da nga leen di orienté rek. Waaye y a pas grand chose booy def ci ñoom, parce que ku ci nekk ba muy ñëw am na lu mu ñëwaale ci ay valeur, am na ñu ñëwaale ci xam-xam boo xamante ne nii orientation rek lay laaj nga def leen ko. Donc mu nekk métier bu noble aussi. Waaye nag mu nekk ay conditions yu difficiles yi ngeen koy defee. Ku ne xam na ne journaliste, ils font partie des, je pense que les travailleurs qui sont plus mal payés dans ce pays. Wax dëgg Yàlla, ku ne xam na ne ay situation yu précaire la ñuy dund, yu métti. Donc yaakaar naa ni ñooñu boo leen accompagner wu, dimbali leen ci ñu def loolu seen liggéey. Te l'information nekk lu vital parce que ça permet de prendre une décision. Boo amul xibaar, doo xam fan ngay taxawee. Donc ku leen di jox xibaar ba tax nga am fooy mën a taxawee, kooku yaakaar naa ne mat naa fonk. Te itam ñu leen di masa bu baax a baax ci li nga xam ne yéen a ngi koy dund jamono bi toll.
Amiin, amiin, merci, merci beaucoup Modou Gaye. Loolu sax moo ñuy permettre tey dinañ waxtaan journée internationale bi nga xamante ni mooy journée de la presse, de la liberté de presse. Waaye buñ paree si loolu aussi, dinañ waxtaane sortie bu ministre de la communication Alioune Sall, mais également sortie bu CAP di coordination des associations de presse bi nga xamante ne nii Mamadou Ibra Kane moo nekk sa bopp ba, également aussi signature pacte de stabilité sociale bi nga xam ne le président Diomaye signé na ko ak yenn ci syndicat yi, travailleurs yi, levé immunité parlementaire ci Assemblée nationale, gis nañ ko ni ki démb, soxal kii di Moustapha Diop ak aussi Salimata Diop. Loolu la ñuy waxtaan, toftal ci yeneen ponk. Ñu daal di door waxtaan bi ak ba tey rek ci journée internationale de la presse bi nga xamante ne nii tey lañ ko célébré. Buñ sukkandikoo ci Reporters sans frontières, jàpp nañ ne Sénégal defaat ni ci sax ab jéego par rapport ak at yi nga xamante ne nii di génn. Sa réaction par rapport ak place bi nga xamante ne Sénégal occupé na ko ci?
Waaw, xam nga loolu moom, réaction bi ma ci am.
Day nekk réaction boo xamante ne nii yaakaar naa ne ku ci nekk gis na ko. Mooy ay chiffres moom. Yaakaar naa ñun tollatuñ foo xam ne dañ ciy sukkandiku pour wax ak ana fan lañ toll ak mbir. Mbir mooy dañ koy natt ca ëtt dëkk ba nañ koy dundee. Jamono ji toll nii, ku gis presse bi nu ñu leen étouffé, nga xam ne fii liberté de la presse sooxee na fi bu baax a baax a baax. Loolu yaakaar naa ne duñ sukkandiku ci ay liste wala ci ay numéro wala ci ay chiffres pour wax ni liberté de la presse moom am na fi wala amu fi. Ku gis Public SN jamono ji ñu toll nii, yéen bokk ngeen ci ñi nga xamante ne nii vraiment état bi wala régime en place, ñu ngi leen di xoqatal, di leen teg ay coono yoo xamante ni daanaka jar ko. Donc liberté de la presse nag, loolu suñu article 11 bu constitution sénégalaise moo ñu ko permettre. Xam naa dinaa ci ñëw wax ko. Mooy la création d'un organe de presse pour l'information politique, économique, culturelle, sportive, sociale, récréative ou scientifique est libre et n'est soumise à aucune autorisation préalable. Donc kon amul benn autorisation boo xamante ne nii presse war na ko am pour exister. Donc loolu mu nekk ci suñu constitution, mu nekk loo xamante ni ñoom ñëpp ku ci nekk xam na ko. Donc bu ñu gisee ay presse boo xamante ne nii dañoo nekk ci jafe-jafe, nekk ci ay coono yoo xamante ne nii régime bi fi nekk moo leen ko teg ngir bañ ñu yëkkati seen kàddu, bañ joxe seen xalaat ci réew mi. Xëy na position yi ñuy jël daf leen a arrangé wut. Ñoom li ñu bëgg a dégg mooy yéen a mën, yéen a fi dàq. Ñoom li ñu bëgg a dégg mooy yéen a fi nekk. Donc yéen a fi nekk ba 2050 dañ bëgg di dégg. Xëy na am na yenn organes yoo xam ne dañoo préféré seen i ay xibaar ak seen i analyse ñu teg ko ci éthique ak déontologie, wax askan wi dëgg, wax ñi nga xam ne ñoo jiite dëgg. Xëy na loolu moo tax ñoom ñu préféré jàpp ni Public SN wala ñu mel ni ñoom waruñu exister ci Sénégal. Te fekk wax dëgg Yàlla teguñ ko fenn fudul ci maatay ak ci lu leen neex rek. Donc journée mondiale de la liberté de la presse. Donc ñu ciy sargal bépp journaliste, képp ku taskatu xibaar, ñu ngi ciy sargal bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup.
Vraiment di journée boo xamante ne ni yaakaar naa ne jot nañu taxaw ci bu baax a baax, xool, saytu li nga xamante ne ni moom la ñuy liggéey. Maa ngi gis sax ñu ne am na ay 200 journalistes palestiniens yoo xamante ne nii faat nañ leen.
Oui, effectivement. C'est un an et demi.
Ci un an et demi. Donc mu nekk ay 200 journalistes yoo xamante ne nii c'est 200 pères de famille et mères de famille. Donc 200 futures autorités yoo xamante ne nii donc ñàkk nañ seen bakkan di def seen liggéey. Te ku ne xam ne en temps de guerre même journaliste am na droit dem couvrir.
Dem couvrir événement.
Donc ku ci nekk war na xam ni itam vraiment métier la boo xam ne nii bu dul sax guerre. Réew mii ñu nekk te guerre amu fi sax, journaliste ni ñuy defee seeni activité métti na.
Métti na, oui.
Bu xew-xew amee, lu mel ni manifestation boo xam ne peut-être dem na ba dégénéré, dañuy gis journaliste dañ leen di malmené, di leen traité ay noo xamante ne ni vraiment wax dëgg Yàlla doo ko rafetlu. C'est des traitements inhumains la nga koy mën a jàppee yoo xamante ni vraiment wax dëgg Yàlla war nañ cee taxaw, xam ne journaliste, il ne fait que son travail. Et son travail ainsi vraiment mooy que mu joxe xibaar. Xibaar ak fa mu mënta nekk, mu fexe ba askan wi nga xam ne ñoo nekk te ñoom mënuñ jot ci xibaar yi, mu jox leen ko.
Ñu jox leen.
Kooku mel noonu nag nga am ko ci ab dëkk, war nga koo fonk. Journée tey bii yaakaar naa ne ñoom buñ taxawee en âme et conscience, ñoom ñoo ko waroon a gën a màggal ñëpp sax. Ndax ñoom bañ nekkee ci kujje gi, yaakaar naa bokk na ci li leen gën a may doole ba nit ñi ràññee leen ci politique mooy presse bi ñoo ko def.
Presse bi, oui.
C'est-à-dire que c'est le travail fondamental et maximal de la presse ñoo jox doole ñi nga xamante ni ñoo fi nekk ba tey askan wi fal leen à 54 %. Donc ku la jox doole nag, waroo wëlbatiku jëlaat sa doole di ko xeex. Donc liberté de la presse, vraiment ñu ngi ciy sargal bépp kuy journaliste. Waaye itam ñu xam ne itam bu dee Sénégal fii moom, chiffre yu ñu amaat, ñun mën nañoo am sañ-sañ ne duñ ko gëm.
Duñ ko gëm.
Ndax weer yi ak at yi nga xam ne romb nañ ko, wax dëgg Yàlla gisuñ benn gëdd buñ jox liberté de la presse. Ndax liberté de la presse nag mooy journaliste bi nga xam ne def na formation, que ça soit mu def ko formation ci école yi wala mu def ko ci biir télé yi. Parce que gis naa ñu bëri di am ci benn mbir bu ñuy attardé wu naan journaliste yoo xam ne formé wuñu leen. Mais bu ñu fàtte ne y a des journalistes autodidactes.
Autodidacte, oui, bien sûr.
C'est-à-dire on peut citer quelqu'un koo xam ne ku ci gën a siiw, Pape Ngagne Ndiaye. Bind na sax livre tuddee ko Le parcours d'un journaliste autodidacte. Mooy ñi nga xam ne ñeen a formé ci rédaction yi. Maanaam jaaruñ ci CESTI, jaaruñ INSIC, jaaruñ beneen ISEC. Jaaruñ foofu. Waaye dañoo leen da formé ci biir rédaction yi. Ndax
Même au niveau international sax, parce que ay Jean-Jacques Bourdin, ñooñu ñëpp ay journalistes autodidactes lañ.
Autodidacte.
Oui.
Donc kon liberté de la presse, man jàpp naa ne esprit la boo xam ne nit da koy am. Waaye itam mu nekk journaliste bu responsable. Aussi quelque part boo xoolee da ngay xam ne vraiment chiffres yi Man jàpp naa ne, xam nga, ñoom ñi ngi jiiñ Macky Sall naan dafa manqué ay chiffres. Waaye yaakaar naa chiffres yi moom jar nañ ko xoolaat, jar naa xoolaat.
Jar na xoolaat.
C'est-à-dire que boo waxee mbir, boo waxee da nga koy wax ba pare ñu natt ko ci li am. Waaye bu ñu xoolee chiffres yi ak li am, da ngay xam ne diamétralement opposé.
Da ngay xam ne Réel, oui.
Lii ñu wax ci chiffres yi wuti nag loolu li askan bi dund.
Très bien. Est-ce que sax li nga xamante ni moo nekk ci chiffres yi, mu di 60 occupation 74e place bi, si jamono jooj noonu, récemment lañ gis waa CAP, di Coordination des associations de presse, génn ne ministre bi li muy def daanaka mën nañ jàpp ne acharnement la. Démb ministre de la Communication aussi génnaat na di leeral naan ñi nga xam ne reconnaître luñ, xëy na dafa am ay documents yoo xam ne manqué nañ ko, loolu moo si tax. Mais est-ce que boo xoolee yëpp yëpp yëpp, ñun ñi nga xamante ni ñun ñoo siy liggéey amuñ dëgg par rapport ak li nga xamante ni mooy chiffres yi?
Yàlla xam na ni de chiffres yi, li ma la wax rek sànq. C'est-à-dire que buñ ko nattee ak li xew, da ngay xam ne ci ay chiffres yi caaxaan la rek. Ministre de la Communication bi moom, li may wax rek, dafa am lu ko dal loo xamante ne nii kum dal mën nga bañ a rendre compte gravité bi ngay ci li ngay def. Mooy moom dafa juddoowul Sénégal, dafa nekkul woon Sénégal. Kon maanaam ministre bi moom France lañ ko jëlee, andi ko fii Sénégal, ne ko kaay gérer suñu média ñun Sénégalais yi, te dañ ko jox mbir mu ëpp doole, muy quatrième pouvoir.
Quatrième pouvoir, oui.
Mais loolu, est-ce que Sénégal ñu ngi ciy rendre compte? C'est-à-dire que nan nga mën a jël koo xamante ne nii mu xamul réalité Sénégal?
Xamul réalité yi surtout, loolu dafa am solo.
nga jëlee ko Jox ko loo xam ne nii mooy suñ quatrième pouvoir, nga jox ko ne ko gérer ñu ko. Muy def lu ko soob ak lu ko neex. Dama laa wax sànq ne la article 11 bu Constitution, li mu wax dafa leer, c'est-à-dire que journaliste wala créer organe de presse, moo xam mu nekk organe boo xam dafa yëngu ci wàllu politique wala économie wala science, moo soxla autorisation préalable, maanaam autorisation boo xam da nga koy am laataa ngay ubbi loolu. Amul suñu benn article bu ko définir ne da ngaa war a am autorisation préalable pour mën a am li nga xamante ni moo di organe de presse bi nga soxla, que ça soit mu yëngatu ci économie wala politique. Kon man jàpp naa ne tout cet acharnement bi nga xam ne ni ministre de la Justice, ministre de la Communication mu ngi koy def ci presse bi, man jàpp naa ne jaru ko te matu ko.
Jaru ko.
Te itam boo xoolee li nga xamante ni moom ba mu fi ñëwee ba tey, waa CORED, waa CRJS, ah CAP, SYNPICS bu kii Mamadou Ibra Kane.
SYNPICS. Oui, c'est CAP, Mamadou Ibra Kane.
Mamadou Ibra Kane, ah.
Oui.
Donc ñooñu ñi fi génn Ah, ñi fi génn ci ay kilifa yoo xam ne yëngatu tas xibaar, kenn xamul ni mu toll ci diggante bi.
Yaa ngi Kane.
Y a beaucoup de conférences de presse et de points de presse yoo xam ne nii lépp lépp rek mu ngi yëngatu ci CDEPS.
ak waa CDEPS aussi. Mooy patronat bi.
Patronat bi. Donc ñooñu ñoom moom maanaam fiscalité moo leen la leen état bi di leen xoqatal ci biir presse.
surtout
Te presse, ku ne xam na ne sëñ bi jël xibaar joxe ko, jaayoo ko.
Jaayoo ko, oui.
Donc kooku dafa war a am nu noo war a comporter ak moom ba économiquement nga fexe mu dem ba dimbali la ci li nga xamante ne ni moo di sa wàllum emploi. Parce que itam c'est des créateurs d'emploi yoo xamante ne nii. Donc ils ont décidé d'entreprendre. Te entreprendre, boo xoolee suñu article 10 de la Constitution, permettre na nit ki am liberté entreprendre. Bëri na ci journaliste yoo xamante ni noonu la ñuy def. Te entreprendre mooy loo xamante ne nii boo ko tàmbalee, ci kanam tuuti yow da ngay bokk ci ñuy dimbali état bi ci wàllum xëy. Donc ñooñu, man jàpp naa ne amoo benn yoon, benn droit boo leen di bund xataale, di leen teg ay coono. Donc man jàpp naa ne waa CAP ñëpp dañoo war a taxaw temm fa jàkkaarloog ki nga xam ne moo di ministre de la Communication bi, wax ko ne ko il faut arrêter, parce que li muy def du luñ ko sant, du luñ ko laaj.
Très bien. Mais est-ce que itam si ponk boobu, question bu mujj bi rek, est-ce que itam ñun ñi nga xamante ñun ñooy journaliste ak suñuy patron yi, est-ce que amul benn maanaam séparation boo xamante ni am na, maanaam jàppandal bi waroon a am suñu diggante, solidarité boobu noonu, est-ce que manqué wul? Lan moo mën, lan lañ mën a def ba faire face à Aliou Sall si affaire journalisme bi nii?
Xam nga, am na loo xamante ne nii du bu xesee ba xew, doo lijjanti ba xam, da ngay fexe ba xam ni yéen ñi bokk métier bi, muy patron de presse ak journaliste, xeex bi du xeexu ma Samba wala ma Demba. Képp ku yëngatu ci presse rek, xeex sax xeex la. Donc jàpp naa ne yéen ñëpp, maanaam mu ñun ñëpp, ñun ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci wàllu démocratie sax, dañoo war a taxaw, parce que aussi lii ça fait partie des choses yoo xamante ni dafay bafouer suñu démocratie. Parce que liberté de la presse fait partie de la démocratie. Et que li Friedrich Ebert waxoon, le premier président allemand, waxoon ni la démocratie a besoin de ses démocrates. Et je pense que les démocrates, nul n'est plus démocrate qu'un journaliste. Un journaliste koo xam ne dafa respecté éthique ak déontologie la wax, koo xam ne dafa responsable, nekkul ci horreur médiatique mais nekk ci honneur médiatique. Parce que aussi journaliste yi ci ëpp, boo xoolee lan moo tax parfois ministre bi wala ñenn ñi ci kilifa yi nga xam ne ñoo jiite réew mi mën a am sañ-sañ def yenn journaliste, parce que dañoo jugee ñoom it ci honneur médiatique dem ci horreur médiatique. Maanaam journaliste boo xamante ne ni dafay toog ci télé, Mu yëkkati kàddu, nga toog sentir ni kii moom li muy wax vraiment nekkatul ku équilibré. Waaye moom demee na benn boor bu yàgg moom. Loolu nag jaaxal naa ñu ko commencé constater en 2020, 2021 ba 2025 bi nga xam ne ñu ngi.
Sans confondre, sans aussi ñu confondre li nga xamante mooy journal ak chroniqueur, parce que ñu bëri aussi dañuy différenciation boobu noonu problème la.
chronique dafa Ci journalisme, xam nga journalisme dafa am ñaari fonction yu war a def. Au-delà de donner une information, mais dafa am beneen côté boo xam ne c'est le côté analyse. Mooy chronique bi. Analyse mooy journaliste bi bokk na ci li ñu ko jàngal, mooy fee bu amee mu taxaw wax ci xalaatam, analyse. Donc loolu mooy chroniqueur. Analyste, chroniqueur. Donc kon chronique bu ñu ko génnee ci journalisme, mënuñ ko génnee ci journalisme. Fait léegi nag nit ku ne mën na am benn mbubb bu mu sol ne chroniqueur la, parce que peut-être son expérience mën na koo maye. Waaye ñoom ils sont mal placés pour wax kii mooy chroniqueur wala kii moo dul chroniqueur.
Surtout, oui.
Ndax ñoom vraiment chronique bu demee ba wàccee ci niveau rek, ba ñu jàpp ne wàcc na ci niveau rek, ñoom ñoo ko sooxee, bokk na ci ñu ko waral. Ndax da ngay gis ñoo xam ne xëy na dañ doon jaay garab. Garab ba doxatul, ñëw nekk chroniqueur. Nga toog bi si yàgg li yëngatu ci leneen, loolu doxut, nga ñëw nekk chroniqueur. Te itam xoolal benn affaire. Seen ñi nga tuddee seen ñoom ay chroniqueur, ñoom ñëpp ku ci nekk ñoom bañ faloo, ñii député la, ñii PCA la. Mame Birame Wathie PCA Soleil, maa ngi gis keroog ñu ne day fa xam mi ngi commencé prendre fonction. Ah, Cheikh Bara Ndiaye def nañ ko député. Donc kon ñooñu yaakaar naa ne chronique bu yàqoo rek ci ñoom la yàqoo. Donc yaakaar naa amul benn leçon buñ mën a jox nit ñi ci ni nii la chroniqueur wala mel wala nii la chroniqueur war a mel. Donc ñoom amul benn leçon bu ñu jëlee ci ñoom ci loolu.
Très bien, am na solo bu baax a baax. Ñu daal di continuer si waxtaan bi rek ak li nga xamante ni moo di 1er mai, mu di journée internationale, journée du travail. Voilà, mu nekk loo xamante ni ñu ngi ko doon feete fii Sénégal. D'ailleurs sax le président ak son premier ministre signé nañ pacte de stabilité sociale ak yenn si ay travailleurs. Tey sa réaction par rapport ak signature boobu noonu nga xamante ni travailleurs yu bëri daanaka ŋàññi nañ ko?
Waaw, mënuñ ko ñàkk a ŋàññi nag. Ndax yow nga ne da ngay ut nit ñi liggéey, nga ñëw fekk ay liggéey. Xam nga li leen Pape Djibril Fall waxoon, président Pape Djibril Fall daf leen fi toll nii yéen seen gouvernement kenn santatu ko mu utal nit ñi liggéey, mais dañ ko sant liggéey yi mu fi fekk mu sàmm ko. Loolu nag au moins sax nag moom defuñ ko, maanaam loolu c'est la moindre des choses te defuñ ko. Liggéey yi ñu fi fekk sàmmuñ ko, ñi ngi licencié 30 000 licenciés yoo xamante ne nii mi ngi am ci benn laps de temps boo xamante ne nii ñoom def nañ ko ba ñu ñëwee. Te yow nga diggoon nit ñi ne leen da ngaa ñëw utal leen xëy, utaloo leen xëy, waaye xëy nga ñu am as néew nga ñëw fexe ba jëlee ko ci ñoom. Moo tax Abbas Fall moom yaakaar naa ne jox nañ ko leçon bu am solo ci keroog bañ ko fekkee muy def discours le 1er mai. Di ko yuuxu, di ko wax ni kontaanuñ benn yoon ci yéen. Ndax itam wax dëgg Yàlla nit ñi mënoo leen wax une chose et son contraire. Yow da ngaa bëgg nit ñi am liggéey, nga ñëw fekk ay nit ñi liggéey, nga tuddee ko ci ay yëfi caaxaan, teg ko ci caaxaan rek ba licencier leen. Man c'est-à-dire que doo xam ñoom ci ban base lañ koy teg rek ba licencier leen. Lu dul koo ci wax wala lim lay layal du fees kaas. Waaw, du la wax lenn loo xamante ni mën nga cee teg sa baaraam ni kii lii moo tax ñu war koo licencier. Waaye ñun Yàlla dogal ne su ñu notre côté, à notre côté muy ñu parti les serviteurs, fexe nañ ba licencier yi ñu dalal leen, ku ci nekk wax li nga xamante ne ni moom la doon liggéey.
Surtout, oui.
Vraiment ñun dañoo dossier boobu daf ñuy ñor trop parce que dafa nekk lu ñu soxal. Au-delà de 312 policiers yi ñoo mujj. Licenciés yi ñoo njëkk. Ñu njëkk leen a dalal. Man bokk naa ci ñu fekkee woon jotaay boobu. Mais ku ci nekk boo waxee rek da ngay sentir benn désolance bu ñu am ak benn désespérance bu ñu am boo xamante ne nii da ngay xam ne ñii, c'est-à-dire que seen àdduna xamatuñ fu ñu koy teg. Ay nit ñoo xamante ni père de famille, mère de famille, ñu nekkoon ci benn mbir di ci yëngatu. Nga ñëw jëlee leen fa ci fi caaxaan kese, loolu doo xam. Ku ci wax rek da ngay sentir ne Yàlla xam ne sa yaram day daw ci li ñuy wax. Te ku ci nekk nag ñii dañoo am seen diplôme, def li ñu war a def yépp ci métier mi ba jël leen. Ñu liggéey wane seen preuve bañ xam ne ñii dañoo mën. Ñu xëy licencier leen parce que lan bokku ñoom appartenance politique wala dara. Te yow nga ne yow da ngaa ñëw nekk njabootu ñëpp, nekk président de la République. Président de la République nga ne yow da ngaa ñëw jiite Sénégal, ba démissionné sax yow ci Pastef ne bokkutoo fa. Kon donc yaakaar naa say DG ak say ministre ak sa premier ministre war nañoo xam ne yow mi nekkatoo président parti Pastef, mais président de la République du Sénégal nga. Ñu jàppale la ci liggéey boobu. Waaye ñoom jàppale wuñ ko ci loolu. Defuñ ko. Te itam pacte bi nga wax ne suñu nañ
pacte de stabilité sociale.
Stabilité sociale dafay njëkkee ci kàddu.
Kàddu, oui.
Waaw, maanaam ay pacte du lu ñuy signé rek di wax. Lu ñu waxoon, waa ji waxoon, la paix c'est pas un mot mais c'est un comportement. Nit ñi mënoo leen wax ay wax yoo xamante ne nii bind koo signé, mais yow saa yoo yëkkatee say kàddu, yow li ngay yëkkati ci ñoom du neex. Dafa am bu njëkk pacte, dafa am bu njëkk 1er mai bi boo xam ne dañu ko defoon.
Ci benn salle. Ñu defoon ko, invité woon ñi nga xamante ñooy syndicat yeeg mooy tripartite bi. Mais keroog ku jël kàddu da ngay sentir ne ñii dañ leen a forcer ci li ñu nekk. Maanaam dañoo ñëw ne am na ñoo xam ne dañuy jël kàddu ne man maa ngi doog a xam ne damaa war a jël kàddu. Ci koo xam ne yow da ngaa ñëwoon pour déglu ko. Pour mu wax la lan mooy njàm, lan mooy ay di jàmbat ci moom. Mais kooku au moins sax nga prévenir ko ne ko da ngaa war a jël kàddu, mu xam moom lan la la war a jox ci ay yóbbal yoo war a yóbbu. Déjà ci forme bi ñu ko defee, am na solo. Te yaakaar naa 2025 bi mooy beneen pacte bu ñu signé. En 2014 signé woon nañ benn. Donc 10 ans après, Ñu signé waat beneen.
ñu signé waat.
10 ans yi nag, keroog Abass Fall mi nga xam ne mooy ministre de l'emploi et en relation des institutions, am na lu mu jukki woon ci réalisation yi nga xam ne nii pacte bi ñu signé woon en 2014 defoon na ko. Te réalisation yi moom xam na ko. Te itam ràññee na ko bu baax a baax. Réalisation yi nag ñoom dañ leen di déglu comme ñoom signé nañ seen pacte. Ñu ngi leen di déglu fii ak 10 ans, wala fii ak 5 ans, wala fii ak 4 ans.
En tout cas président nee na dinañ fexe ba lépp accord, bépp revendication boo xamante ni bokk na ci accord yi ñu signé, dinañ ko respecté. Loolu la wax. Même premier ministre bi aussi nee na ñoom ñëpp kenn mënul dem bàyyi sa morom, muy travailleur, muy syndicat.
Waaw, xam nga àddu maanaam dëkk. Ñi mënta dem bàyyi sa morom bëri na. Gis nga, il faut que loolu nga xam ko, dafa am lu ñuy tuddee cercle du pouvoir. Mooy ñi nga xam ne ñooy diriger. Ñett ñi ñoo ko séq. Mooy l'homme d'État, mooy ki yëngatu ci wàllu politique tam nekk au pouvoir. L'homme d'affaires mooy ki yëngatu ci wàllu secteur privé bi. Ak les hommes de Dieu, mooy ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu croyance, nekk ci culte. Donc ñett ñooñu ñoo séq ab askan. Cercle du pouvoir. Donc ñett ñooñu amul kenn koo mën a dem bàyyi. Maanaam bul jàpp ni sax di ñoom buñ bàyyi mënuñ dem bàyyi ñi yëngatu ci wàllu koom. Waaye te mënuñ dem bàyyi sax ñi yëngatu ci wàllu culte, mooy les chefs religieux. Donc ñoom ñett, il faut que ñu bokk booloo ngir mën a tabax réew mi. Donc yaakaar naa ne wax ni yow mënoo dem bàyyi secteur privé bi, loolu yaakaar naa wax la joo xamante ne nii ku ne xam na ko. Ndax itam léegi nag li am solo mooy yow la nga waxante ñoom nga fas yéene koo jëfe. Ndax secteur privé bi ñoo lay permettre nga am emploi bu bëri. Mais ñoom secteur privé, est-ce que ñoom permettre nañ ñu mën a créer emploi yu bëri? Bu fekkee da ngaa ñëw sa àdduna yëpp nga teg ko ci fiscalité. Maanaam jàpp ni fiscalité moom, c'est-à-dire que on doit aller ça, on doit faire ça, maanaam avec toutes les mesures nécessaires yoo xamante ni moo ci war. Mais doxewul noonu. C'est-à-dire que da ngaa war a xam maanaam nit ku nekk fa mu toll la mu war a fay ci impôt mu fay ko. Mais boo ko defut, teg nit ñi ci ay coono, maanaam xoj leen ba nga xam ne duñ mën a sax fay seeni charge. Li nga xamante ni nii moo di électricité, ak seen charge eau, ak seen location, ak itam ñi nga xam ne ñoom la ñuy liggéeyal. Ñoom la ñuy liggéeyaloo.
Emploi.
Mën leen a fay employé. Donc ñooñu waroo leen xoj ba nga xam ne duñ mën a def loolu ba pare nga ne da ngaa bëgg ñoom nga lëkkaloo ak ñoom ci ñu liggéey loolu. Day am chaque jour benn contradiction boo xamante ni seen i wax ak seen i jëf day wute loolu.
Day wute.
Ci li nga xamante ni ñun moom lañu gis mu nekk lu factuel, lu réel, loo xam ne nii gis nañ ko ci ñoom ni ñuy doxalee. Léegi nag loolu li ñu ciy gën dimbali mooy secteur privé, boo ko dimbaliwul rek da ngay lompoñ. Ci yow lay njëkk a feeñ, yow mi nga xam ne yaa jiite. Parce que ñoom ñoo lay permettre nga mën a créer emploi. État création emploi am mënta dimbali ab askan. État aussi li muy fay bariwut. Mais boo xoolee ñaata nit ñooy wax ne ñu nekk ci secteur privé, ñoo xam ne ñu ci bëri ñi ngi dàq seen i emploi parce que seen emploi yi, parce que maanaam amatuñ dayo buy tax ñu mën leen a fay. Parce que non seulement BTP. Mais BTP li fi nekk ci ay employés di ci yëngatu kenn xamul ni ñu toll. Chauffeur camion yi ci lañ bokk. Ñiy wàccee gréwaay. Ñu koy aj ak pelle yi sax ci lañ bokk.
Daanaka informel bi ñëpp koy mën nañ.
Maanaam informel bi, ñëpp ci lañ nekk. Presque. Ba pare boole ko ñi nga xam ne ñoo nekk ci keroog rek yaa ngi gis ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu artisanat mécanique. Doo def seen i manifestation di wax ne ñoom it kontaan.
Oui, waa unité.
Parce que waaw, parce que ñoom it dañoo am leen loo xamante ni bëgg nañ ko askan wi, bëgg nañ koo def ci réew mi, bëgg koo jaareel seen liggéey, te état bi fi nekk, régime bi fi nekk permettre leen ngir ñu mën ko def. Donc saa su ne da ngay gis ni bu ma la waxee rek jukki la rek, da ngay gis ni maanaam dafay am contradiction ci seen i wax ak seen i jëf. Te loolu li koy permettre mooy pour solution bi nga xam ne moo koy dindi, mooy nga fexe d'abord BTP bi nga taxaw waxtaan ak ñi nga xam ne ñoo ci nekk.
Très bien. D'ailleurs sax foofu nga jukki sànq am na solo, muy association déguerpis yooyu noonu nga xam ne def nañ benn front, ñoom itam fas yéene jàkkaarloo ak nguur gi, ndaxte nee nañ dootuñ nangu ñu leen di jële foo xamante ni fa lañ doon daane seen doole te yóbbuwuñ leen feneen. Waaye également aussi laaj bi mooy doon ñenn ñi Dañoo jàpp ne si yenn journalistes yi ak aussi ñoo xamante ne seen xam-xam màcc na si mbir mi, dañoo jàpp ne syndicat yi dañoo jam paak ginnaaw seen travailleurs yi. Le fait que ñu dem signer pacte stabilité sociale si jamono joo xamante ni travailleurs yi daanaka màgget mu feebar la, foo làmb mooy metti. Loolu aussi nan lañ ko mën a expliquer?
Xam nga, dafa am loo xam ne dafay xew saa su ne ci nguur. Mooy am réew am na bu ñu koy defee rek da ngay am ñaar. C'est-à-dire que soit da ngay am pouvoir des journalistes, wala nga am les journalistes du pouvoir. Soit nga am le pouvoir des parlementaires, wala nga am les parlementaires du pouvoir. Loolu nag boo ko toppee di ko topp di ko topp, daanaka da ngay dem ba am ci ñi nga xam ne mooy les hommes d'affaires du pouvoir. Te loolu bëri na nguur yi fi jaar, loolu lañ doxalee ba tax ñu échoué ci lu bari. Mooy les hommes d'affaires du pouvoir, mooy nga am ñoo xam ñoom ngay tànn ne ñoom ngay waxtaanal ci ay mbir yoo xamante ni dafay soxal askanu lëmb. Donc travailleurs yi, li nga xam ne ni wax nañ ko ñoom ci déguerpissement yi. Déguerpissement moom, ñun suñu leader président Pape Djibril Fall da ko interpellé keroog Assemblée nationale, keroog bu mu ñëwee ne day jàkkaarloo askan wi, ne ko c'est la première fois dans l'histoire du Sénégal qu'on parle de déguerpissement sans recasement. Loolu mbir la bu yéeme parce que yàgg nañoo déguerpir, mais bu soo xoolee ci histoire di nga centre commercial El Malick wala marché bu nekk fële ca course ba, champ de course bu nekk côté RTS noonu. Marché Bambara lañ koy wax xaw ma, boo xam ne ay nit ñi fa nekk dañu leen jëlee ci ay bërëb andi leen foofu, recaser leen foofu. Donc kon déguerpissement yàgg naa am, mais daan na am recasement. Mais ñii ni ñuy def mooy kuñ déguerpir duñ la recaser fenn. Te loolu déguerpissement sans recasement bañ ko ci interpellé ba mu taxawee ci kanamu pupitre bi, mais waxul lu leer dara ci loolu. Et que loolu daf koo def une semaine après ñu gis ne déguerpir nañ ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci stade Léopold Sédar Senghor fa liggéey. Donte sax nag occupation bi nekkul occupation bu légal, mais dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne ni état bi ñu muy yëkkati di leen fay xaalis bariwuñ. Ëpp ñu ngi secteur informel bi. Donc ñu mel noonu, boo amee dëkk boo xamante ni la quasi totalité de la population ci secteur boobu lañ nekk, boo jëflante ak ñoom war nga boole benn yërmande boo ci am ak benn sagesse. Ndax gis nga nguur lu koy doxal ñaari kese la: xam-xam ak sagesse. Yonent Yàlla Suleymaan bokkoon na ci ñu ëppoon doole ci wàllu nguur. Yàlla ba mu koy wax ci wàllu nguur daf ne ko fa fahamnaahaa Suleymaana wa kullan aataynaa hukman wa ilman. Maanaam c'est-à-dire que yow Suleymaan, li lay dimbali ci sa nguur mooy nga teg ko ci sagesse ak xam-xam. Sagesse nag, empathie day dugg ci biir sagesse. Mooy lépp looy def nga bañ ko def ak force, mais nga koy def ak sagesse. Sagesse boobu nag moo lay permettre tu prends en compte toutes les informations nécessaires yi nga xam ne moo lay permettre balaa ngaa jël décision ci benn bi nga xam ko.
Nga xam ko, oui.
Donc loolu, je pense que il faut que ñu bàyyi xel loolu. Xam ne itam askan wi sonn nañ, sont fatigués. Ñoom ñi nga xam ne ñoo xëyoon, ñoo xëddoon voté. Ndogu jubilé.
Ndogu jubilé.
Ñoom ñi ci ëpp jamono juñ toll nii, yaakaar naa ne bu tey doon démb, bu démb doon tey, buñ xëddee dinañ xool keneen ku ñu voté bokkut ak ki ñu voté nii, ba nga xam ne vraiment coono yi ñuy dund nii. Te askan dañoo sonn, c'est-à-dire que nit toogeewul ci nguur, askan wi daj ci coono comme ñii. Maanaam Ablaye Wade, 20 ans d'opposition. Daa maa mën ngaa wax ni ñi ci ñi li ci nit ay faatu nii da toll ci foofu. Li ci nit ñi daj. Parce que victimes yi dañoo bari. Victimes yi du ñu ci faatu kese, mais victimes yi ñi nga xam ne sax dañoo toog seen kër, maanaam ils sont apolitiques. Et ils ont le droit. Ils sont apolitiques. Bëgg a dem xëyi. Manifestation am ba mënuñ xëy, ñun ci victime lañ bokk.
Ñu xañ seen liberté.
Ñu xañ seen liberté. Yow nga ubbi sa place 11 heures, midi nga tëjaat parce que daa am ñuy sànni xeer ak ay lacrymogène. Ñun ay victimes lañ, donc victimes yi bari nañ. Donc nit ñi daj nañ coono yu bari bari pour ñu ñëw ci pouvoir. Ils n'ont pas le droit à l'erreur. C'est-à-dire que loolu mooy li dëgg. Erreur dara waruñ ko ci am. Bu ñu leen may sax nag, parce que ñoom ni ñu jotee nguur gee tax.
Niñ ko jote.
Waaw, bu doon Macky Sall nga xam ne peut-être moom mën ngaa wax ni sax jot na nguur gi. Am na ñu ci faatu comme d'habitude ni ko Sénégal te mu nekk lu benn habitude bu bon. Waaye moom li ci ñi daj ñii dajuñ ko ci. Donc ñoom ils n'ont pas droit à l'erreur, dañoo war a prendre en compte les préoccupations des Sénégalais. Xam ne Sénégalais ils sont fatigués et ils ont besoin de l'aide.
Très bien, merci beaucoup. Yaakaar naa démb aussi seen leader Pape Djibril Fall mi ngi woon Assemblée nationale. Mu soxaloon levée immunité parlementaire bu Salimata Diop ak aussi Moustapha Diop, mu nekk ay député yoo xamante ne nii ràññeeku woon nañ si, yoroon nañ ay ministères si jamonoy président Macky Sall. Yéen yaakaar naa si contre yi ngeen bokk de wala? Ñu ko voté.
Non, xam nga léegi levée immunité parlementaire moom, balaa ma ñëw ci contre beeg pour bi sax, moo nekk mbir boo xamante ne nii gis naa ni état bi liñ ciy dëkk ci ay effort pour lever immunité parlementaire ay ministre, kenn xamul ni mu toll.
Te aussi Moustapha Diop dafa wax démb lu leer. Dafa ne pourquoi on a choisi cinq ministres. C'est-à-dire que yow, gestion Macky Sall pendant 12 ans, nga choisir que seulement cinq ministres. Da ngay am parfois droit di wax ni est-ce que ñi nekkuñ dañoo am ñuñ ciblé, singali leen ngir wax ne ñoom dañ leen a war a xañ jant bi, wala dañ leen a war a nëbb jant bi. Donc man jàpp naa ne levée immunité parlementaire nag, waaye nag ñun ba tey dañuy wax ci reddition des comptes, oui. Képp ku yor alalu réew mi te amee ko ci alal anam boo xam ne jaaduwut, sëriñ bi delloo alal ji, parce que xaalis boobu moom da nga ko faa war a baax. Te askan wi bëri na coono yu ñu dund, loolu moo ñu ko yóbbee. Mooy ay nit ñu dénk mbir, ñu jël ko doxanee ko noo xamante ne nii jaaduwut. Waaye dafa am boo xamante ni moo gën a récent que ay Saly Diop Dieng, que ay Moustapha Diop, mooy 5 milliards yi ñu débloqué. Mais dañ koy jox seen victime. Waaw, loolu man dama jàpp ni est-ce que scandale mën na gën a rëy loolu?
Doy na waar.
Scandale mënut a gën a rëy lu toll noonu, c'est-à-dire que 5 milliards nga yëkkati ko ne yow 5 milliards yoo xam ne am na ay APR yu ci def, am na ay APRistes yu ci participé. Waa PDS participé, serviteurs yi participé, ñëpp participé, nga jël 5 milliards yi am ñoo ko jox ci sa parti yow. Non seulement xam nga tax séddale bi bëri coow sax nag. Parce que teguwul ci yoon. Parce que victime, yoon moo koy tànn. Yoon moo naan ñii victime lañ, ñii coupable lañ. Waaye yoon tracé gul ne victime lañ. Nga yëkkati 5 milliards ci gafag ak askan wi ne da nga koy jox say militants. Ne leen séddoo leen ko parce que yéen da ngeen nekkoon victime, parce que yéen wàccoon ci terrain bi pour des combats politiques. Waaw, pour des combats politiques ñu yëkkati 5 milliards jox ko ñenn ci askan wi nga xamante ne ni xaalis bañ jël jox leen ko, askan wi yépp ko bokkoon. Waaw, loolu scandale gën na koo rëy. Déedéet, mënta gën a rëy. Xam nga ñii bu dee Moustapha Diop, Ndeye Saly Diop Dieng, da ngay dégg ay 2 milliards ak ay ñaari climatiseur. Waaye 5 milliards moom man géggagum ko ci ñoom. Bu dee Ismaïla Madior, yëkkateeguñ, peut-être moom ñëwaguñ ci moom parce que du député sax ba ñu yëkkati malaanu kiiraayam. Waaye ñëwaguñ ci moom, moom ay millions, ay xawma cent et quelques millions la ñu wax ni moom.
Si wàllum surfacturation yu ñu def
moom lañ koy kii. Mais xam nga Ismaïla Madior Fall dafa bokkoon ci ñi taxaw ne xëy na peut-être jàkkaarloo Ousmane Sonko ne ko yi ngay doxalee ci politique ñun d'accorduñ ci. Te justice dina la teg ci yoon wax ne yow ni ngay doxalee politique d'accorduñ ci. Xëy na peut-être pour des volontés de vengeance ba tax ñu boole ko ci.
Waaye daal da nga jàpp ne daal.
Non, c'est-à-dire que boo xoolee moom ba ñëwee tak képp ku ko teree woon nekk candidat ba mu ñuy sanctionné, ñu tàmbaale leen yóbbu, ñu mu yóbbu leen feneen. Donc Ismaïla Madior Fall peut-être, waaye nag na xam ne mi ngi yóbbu, peut-être mi ngi bëgg a yóbbu, ñi ngi bëgg a yóbbu koo xam ne ci yoon. Étudiants yu bëri université Anta Diop ñi ngi daw ci ginnaaw moom ngir au moins mu defal leen sax benn cours. Ku am solo la. Ismaïla Madior Fall ci wàllu justice, ci wàllu cours magistral yi nga xam ne da koy joxe. Donc ku mel noonu boo jëflante ak moom na nga xam bu baax ci da nga koy teg. Donc levée immunité parlementaire nag, ah, yaakaar naa ne du seen bilan bu ñu war a def fii ak 5 ans. Nañ xam ne am na beneen bilan bu ñu leen war a laaj. Bu dul yëkkati nañ malaanu kiiraayu diw ak yëkkati nañ malaanu kiiraayu.
En tout cas battre nañ si record de si un an yi nga xamante ni def nañ.
Waaw, un an.
Législature bi sax dafa gu fa un an.
Dafa gu fa un an.
Oui.
C'est-à-dire 15e législature bi li ci simbi ci ay malaanu kiiraayu député, kenn xamul ni mu toll. Kenn xamul ni mu toll. Xëy na nag teg nañ ko ci yoon wala teguñ ko ci yoon. En tout cas bu ñu demee ba ci yoon àtte danañ xam. Parce que bëri na ñu ci woo ñoo xam ne amaana da ngay toog gis ni daal c'était une volonté manifeste vraiment d'éliminer des adversaires. Quelque part wala sax ci ñoo xamante ni jàpp nga ni bokkuñoo ak yow ay gëm.
Ay gis-gis.
Ay gis-gis. Nga jël leen, peut-être justice à deux vitesses. Nga jàpp ne ñii da nga leen a war a éliminer. Te yaakaar naa ne bu fekkee ni nag da ngaa nekk ci nguur. Gis nga nguur boo ci nekkee benn affaire day am. Mooy beew da lay ñëwal. Ñoom dañoo nekk ci jamono ñoo xamante ne nii te ñaari protagonistes yi docteur Ali Ciré Ali Dieng waxoon ci benn livre bu muy wax base historique et base mathématique d'une argumentation. Muy wax ne ñaari politique yi ñoo politiciens yi ñoo nekk ci réew Sénégal te ñoo ko yàq.
Ban ak ban?
Mooy premier bi ci njëkk mooy l'opposant qui convoite le fauteuil farouchement gardé, c'est-à-dire que opposant boo xam ne nii, c'est-à-dire il fait tout pour toog ci fauteuil bi. Moom mooy yàq, mooy piété, mooy def lu ne ngir toog ci fauteuil bi.
Intérêt boppam.
Pour teg ci fauteuil jaral na ko lu ne. Foofu mooy opposant. Beneen bi mooy ki toog au pouvoir, mooy le prince qui est isolé totalement des réalités de la cité à cause d'une confiance aveugle accordée à son entourage. Mooy yow ñi la wër, li ñu lay wax da ngay gëm. Déconnecté woo nga carrément ci réalité askan wi nga xam ne nii yow moom nga jiite. Loolu nag moo lay permettre nga dem droit au mur, parce que da ngay xam ne da ngay jàpp ne yaa ngi ci dëgg, fekk yow nekkoo ci dëgg. Parce que ñi la wër duñ la wax lu la naqari. Ñi la wër duñ la wax lu la naqari. Donc il faut que nga xam ni dañ laa fal ngir nga taxawu askan bi, mais bew ñaar da koy waral.
Muy ban ak ban?
Bew, nit day dina bew parce que am xaalis, nit dina bew parce que am nguur. Gis nga mbooloo. Boo fekkee ni Yàlla suñu Borom bi dimbalu la nga am benn retenue, mën nga jàpp ni yow bu asamaan si doon wàcc nga téye ko. Te loolu mooy pouvoir. Alal ak pouvoir ñooy bewloo nit. Ñoom nag fi ñu toll dañoo ne ci pouvoir. Waaye nag pouvoir nag moom, yaakaar naa ne ku xool ni Alxuraan jàngalee ci ni ko Firawna amee woon ak ni ñu ko mujjee, nga xam ne bew amul njëriñ.
Bew amul njëriñ.
Waaw, parce que demoon na ba fëgg dem naan ana rabbukumul aala, man maay borom bi. Inna Firawna ala fil ardi, ah. Waaye fa agraqnaahu wa ma'ahu jamii'an, maanaam dañ koo jàll, da koo jël boole kook ñi nga xam ne ni ñoom la àndaloon ci mbooloo mi kii alal lépp, ñu jël boole leen labal leen ci géej. Kon donc doole jarul jaay. Bu dee alal itam ba nga am ko ba jàpp ni yaa ko ëppale ñëpp, ba war koo jaay nit ñi ba ak beew fekk la ci. Boo comprendre histoire Qaaruna mi nga xam ne moo ëpp alal ba bew, inna Qaaruna kaana min qawmi Muusaa fa bagaa alayhim, maanaam dafa amoon xaalis ba bew. Waaye dañ ko def fa xasafnaa bihi wa bidaarihi, maanaam Yàlla dafa xar suuf si dugal ko ci. Donc alal, pouvoir warut a tax nit ki bew. Donc yooyu bu la ko Yàlla dimbali, da nga war a xam ne am na lum dagg ci moom jox la ko ngir nga dimbalee ko jaamam yi nga xamante ni ñooy représentant am sur terre. Donc loolu il faut nga am conscience bu xam ne loolu moo tax di ci àdduna. Mais jëluñ ko pour nga jël ci di ci jaay nit ñi doole, di ci tëj ay këru taskatu xabaar ak di ci tëj ay nit yoo xam ne dañu yëkkati seen kàddu. Donc ba yaakaar naa ne loolu ñoom war nañ ko xam. Ndax itam ils sont pas quand même assez, je pense que analphabètes sur ce point.
Très bien, am na solo. Ñu continuer rek ak li nga xamante ni moo di situation socio économique bi. Daanaka réew mi fi mu toll nii moom, mbir mi am na suñu bëree bëri ñoo xamante ni métti na seen côté si jamono jooj ñu nekk di traquer ay anciens ministres de la République si nguuru Macky Sall. Jamono jooju aussi gis nañ ñuy si jàpp ñenn ñoo xam ne xëy na li ñuy wax dafa nguur gi gisewul ne arrangement am la, maanaam liberté d'expression bi nga xamante ni mën nañu wax ne dafa wàññeeku. Yooyu noonu yëpp, est-ce que farata la woon tey ñu topp si ñoo xamante ne ni xëy na liggéey nañ fi naam ba fi mu ne nii dem nañ, ñoom fi ñu fekk réew mi ak fi ñu toll fi mu ne nii tembe, maanaam waroon nañu passé level bii nii si wàllum liggéey? Est-ce que jàmp na ñu topp yenn ministre di leen traquer?
Xam nga, nit ku ne bu fekkee dañ laa fal ci ab nguur, da ngay ñëw fekk am ñoo fi wuutu. Ña nga fi wuutu nag, c'est normal nga lijjanti ñoom lañ ñoroon alalu askan wi nañ ko yoree woon. C'est très normal. Mooy li ma wax sànq, on est pour la reddition des comptes, pour la transparence des deniers publics yi nga xamante ni dénkoon nañ ko ñu fi nekkoon. Mais dafa am loo xamante ni c'est-à-dire nguur bu ñu la falee, réparer les souillures du régime passé, loolu farata la. Mais am au-delà de ça, am na lu ñuy xaar ci mooy apporter des solutions au problème. Te loolu mooy li ëpp solo. C'est-à-dire réparer les souillures mooy defar li ñu fi yàqoon ñoom ñu fi jiitu woon, li ñu fi yàqoon nga defar ko. Loolu farata la. Mais maanaam sa loxo càmmooñ la war a doon, sa loxo ndeyjoor li ko war a téye te mu doon lu am solo loo xam ne askan wi moo leen di gën a ñor mooy solution. Donc buñ tardé ñoom ci règlement de compte wala reddition de compte ci ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon. Donc li ñu war a def ñoom mooy fexe ba askan wi li ay di jàmbat ci ñoom, ñu régler ko, andi ay solution yu structurelles yoo xam ne moo leen di permettre ñu dund. Nawet baa ngi ñëw. Bii moom seen nawet la, ala kulli xaal mënuñ koo bañ. Seen nawet la, amuñu pexe. Donc li ñu fexe war a fexe mooy fexe ba def li war ba nawet ba ñu sonal nit ñi ci wàllu mënd. Donc maa ngi gis Cheikh Tidiane Dièye, le ministre, di wax xibaar ne am na ci yoo xamante ne ni moom nañ jàpp ni rëcc na leen ba noppi. Donc yooyu bokk na ci yi aveu d'échec. Waaw, yoo xamante ne ni bokk na ci li ñuy wax ni ñoom.
Et le bilan de Mabouba Diagne, ministre agriculture, moom aussi liggéeyam.
Agriculture. Sénégal dafa am lu ñuy def ci ñun ci suñu bopp yi. Mooy def ay agro business. Sénégal paysannerie lañ toll. Dëkk bu toll ci paysannerie nag, kooku dafa war a am noo doxalee ak moom ci par rapport ak ni ngay liggéey ak moom. Parce que kuy bayee góob ak ileer, ah, kooku yaakaar naa ne boo ñëwee di ko waxu agro business, maanaam kooku da nga koy révélo rek, waaye du réalité bu muy gis. Mbay mi nga fexe ba ñi nga xam ne ñoo ci yëngatu, ku ci doon bayee ak góob ak ileer, nga fexe mu weesu level boobu, fexe ba ñëw ci beneen anam ci ni muy bayee. Ñun foofu lañ toll, c'est-à-dire nga wax nit ñi lu tolloo ak ñoom. Mais bu ñu ñëw ni yéegal niveau ba nga xamante ni ñoom ci boppam dañuy mujj sax découragé ci li ngay wax.
Si li ngay wax, oui.
Dañuy mujj bàyyi. Donc ñu fexe ba campagne agricole bi, bu ci war a toll, ñu def ko, ñu jaar ko ci yoon. Donc bay moom, souveraineté alimentaire bi ñu bëgg, bay moo leen ko mën a jox.
Moo leen ko mën a jox.
Souveraineté alimentaire bi ñu bëgg, bay moo leen ko mën a jox. Te loolu da nga koy tàmbalee ci ñi nga xamante ni ñooy bay di dundee.
Oui, bay dundee.
Ak ñiy bay di jaay.
Très bien.
Ñooñu boo fexee ba ñu xam ne nii danañ def seen bopp yi ne war nañoo mën def bay dundal askan wi, danañ ko def.
Très bien, am na solo. Daanaka waxtu yi daal dinay jot, mais très rapidement rek, Pape Djibril Fall ak un an bi nga xamante ni xëy na léegi mu def ko, defaat ko Assemblée nationale tey, est-ce que mën nga ma wax bilan boo xamante ni liggéey na ko foofu, mais également aussi ay projet yoo xamante ni am na yéene déposer ko fa?
Waaw, Pape Djibril Fall, damay faral di wax ne il était député avant de l'être. Mooy ba muy nekk TFM wala ba muy nekk ci ni journalisme.
En tout cas représentant peuple yàgg na ko nekk.
Toujours le représentant du peuple. Danaan dem fi gën a sori. Man jàpp naa ne sax politique bi sax, fi mu daan dem ba mu nekkee journaliste ci fin fond du Sénégal, dafa da gëj na faa dem. Ba muy nekk journaliste fa daan gën a dem. Donc daan taataan askan wi li nga xam ne moo leen métti, bu ñëwee bëcc ko ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon comme nguur. Loolu rek jàpp naa ne bilan la boo xamante ne ni buñ ci yemoon rek mu doy sëkk, waaye da ca yemut. Ba mu ñëwee ci 14e législature, bëri na lu mu taxawal, lu mu taxawu askanam ci lu bari. Yaakaar na am na ay seede yoo xamante ni sax ku jiite woon ñi nga xamante ni ñooy seen borom mooy silmaxa yi doon wax ne dañoo ñëw assemblée, député di leen daw. Benn député moo jël, moo prendre le soin déglu leen, mooy Pape Djibril Fall. Donc kon kooku serviteur la, xam na li ko tax a jóg, xam na li tax mu dem assemblée, xam na li tax suñu borom bind ko, mooy mu fexe ba taxawu askan wi ci li nga xamante ni moo ne am, mooy moo tax mu préféré dugg politique. Parce que à tout moment stade bu toll rek day jàpp ni am na stade bu ko war a ëpp pour gën a mën a taxawu askan wi.
Surtout.
La preuve en est que ci 312 policiers yi, def na ci combat bu am solo, sans tambour ni trompette. Vraiment mu demee ci ak benn désintéressement bu am solo, ci wax ni yéen kenn soxlawu leen pour def leen ay politiciens. Yéen tenue ngeen war a sol représenter askanu Sénégal lu mu. Kon yéen li ngeen ma taxaw wax ma ko, jàmbatal ma ko, muy seen problème, dinaa ci def lu ma mën. Ndax moom tamit dafa xam police, ndax def na ci thèse am, def ci mémoire. Donc ñu xam ni moom police lu mu xam la, lu maîtriser la.
Lu maîtriser.
Te itam yàgg naa wax ni moom otoom lu ci kenn du ko stoppé mu taxaw lu dul ñi nga xam ne ñooy policiers yi wala militaires yi. Parce que kon atam dafa am sensibilité ci ñoom, xam ne li ñuy dund dafa métti. Dañoo sol tenue, du xaalis bu ñu am, parce que mënuñ cee wut xaalis, mënuñ cee wut privilège, parce que yow da ngay sonn ngir sa dëkk rek. Maanaam da ngay joxe sa doole, joxe sa bakkan ngir sa réew. Donc yooyu yëpp yaakaar naa ne bilan la yoo xamante ni, waaye tamit yamul foofu, am na yeneen yu muy waaj ci ay proposition de loi yoo xam ne nii dana ko xam naa ci kanam tuuti, wala fii ak ay weer danañ ci àddu.
Danañ si àddu.
Mu waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la ci war a waxtaan ak ñi nga xamante ni ñoo di staff politique am, mooy bureau politique bi, parti des serviteurs. Waaye tamit nag fexe ba yéen ñi nga xam ne yéenay taskatu xibaar yi ngeen jot ci loolu. Mooy lépp luy ñoŋal dundu askan wi. Moom Pape Djibril Fall dana fexe def ci ay jéego ci 15e législature bi nga xamante ne ni mooy deuxième mandat en tant que député, en tant que représentant du peuple.
Merci beaucoup, très bien, am na solo bu baax a baax, Modou Gaye. Bàyyi la nga tàggatoo rek su fekkee am na message booy annoncé aussi.
Waaw, di annoncé bépp serviteur boo xamante ni yaa ngi ñuy dégg. Mooy le 10 mai samedi ak Kaolack. Ñu war a def lancement officiel des activités de l'école du parti les serviteurs. Mu nekk mbir mu am solo boo xamante ne ni, Abdou Aziz, nekk na lu rare ci parti politique yi. Boo xoolee jamono ñu toll nii, askan wi ni ñuy dundee ak ni ñuy dundee politique, da ngay sentir ne am na école lu manqué ci biir parti politique yi. Formation politique moo amatul léegi. Waaye nag parti les serviteurs ki ko jiite, conscient de cela, ñoom ñu xam ne loolu farata la ci parti politique yi, ñu am école du parti. Ñu war a def lancement officiel bi nag fële ca Kaolack. Di ci invité bépp serviteur, waaye di ci invité képp kuy taskatu xibaar nga ñëw xam ne loolu moom boo fexee ba askan wi jot ko, di nga yaa ngi jotee loo xamante ne nii mooy formation, mooy éducation, fexe ba nit ñi nga xam ne ñoo nekk, parce que politique loolu la. Sëñ Cheikh dafay wax ni politique du xastante, du xuloo. Xam nga lan la?
Déedéet.
Mooy defar sa jëmm ngir mën a jëriñ pénc mi. Defar sa jëmm nag ngir mën a jëriñ pénc mi, loolu lu koy def ci parti politique mooy école du parti. École du parti, donc ñuy sant bu baax ki nga xam ne mooy secrétaire national en charge de l'école du parti di Abdoulaye Cissé, di un grand sociologue boo xamante ni il a fait ses preuves partout où il était. Vraiment nekk ku jàmbaare. Ñun dañuy def formation ci programme leadership politique. Man bokk naa ci ñi nga xamante ni bénéficié wu nañ ci. Ci Friedrich Ebert. Mooy une formation, un programme de leadership politique boo xamante ni Waa Allemagne ñoo ko fi samp. Fondation allemand boo xamante ne nii Friedrich Ebert lañ ko tuddee. Nekk fële ca Fann Résidence. Ba samedi bi passé sax lañ doon jox attestation ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon promotion 18, ñu bokk ci promotion 19. Donc kon loolu farata la.
Farata la, oui.
Parce que ab parti politique duñ da ngay ñëw rek dajale nit ñi, di leen demloo au front, di leen saagaloo ci réseaux sociaux yi ak di leen wax loolu ñaaw ci nit.
Non, non.
Mais li am solo mooy nga fexe ba former leen, ñu xam institution yi lañ leen war a respecter, xam éducation civique bi ñu war a am ci biir société bi, waaye tamit xam seen ak seen devoir citoyen bi ñu war a am ak seen i droit. Donc loolu dafay permettre nit ki, politicien bi nga xam ne moom la doon, mu profité ci ngir mën cee jëriñ askan wi. Waaye xam naa ci biir tàggatoo bi, damay sant bu baax ñi nga xam ne ñooy les Parcellois.
Merci beaucoup.
Waaye di leen signaler itam ne ñu ngi jëm ci élection locale 2020 2027. Bu fekkee sax duñ ko anticiper, ndax dialogue politique bi moom lu ne buñ ko xam naa buñ ci jógee yu ne mën naa xew. Donc anticiper wala anticiper wuñ, en tout cas élection locale 2027 moom, ñu ngi koy waaj.
Ñu ngi koy waaj.
Ñu bëgg nag waa Parcelles jël conscience ci li ñu defoon, erreur bi ñu defoon en 2022 ci monsieur le maire bi ñu faloon en 2022, mu nekk koo xamante ne nii fal nañ ko, waaye ñu teg ko ci erreur, parce que dañ leen ko joxoñ rek ñu fal ko, muy Djamil Sané. Waaye tamit ñu gis ni liñ doon xaar ci moom amul leen lu mu ci def.
Merci beaucoup.
Donc kon ñu xam ne am na ku fi nekk, nekk jeune, vraiment di def lu am solo ci Parcelles Assainies, muy Go Faye, Pape Kory Faye, di def liggéey bu am solo. Ngénte, dëj, céet, lu ñuy doyee maire daal, lu ñuy doyee maire, moom Go Faye mu ngi ci.
Merci beaucoup.
Sportif, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu sport, ñi nga xam ne ñoo yëngatu ci wàllu culture, même ci jumaa yi ak jàkka yi, Go Faye saa su ne mi ngi taxaw, parce que doomu Parcelles la, fii la dëkk, fii la juddoo, fii la màggee, yaroo fi. Donc nit koo xamante ne ni vraiment bëgg nañ askanu Parcelles Assainies xam ni maire ni Go Faye lay mel. Mooy fexe doon ko balaa ñu la koo fal. Te moom doon na ko balaa ñu koo fal. Ndax 2022 il était troisième aux élections locales. Waaye taxut nag mu tekki ay jàjjam, taxul mu tekki dàllam. Saa su ne rek mi ngi ci jege askan wi, fexe di xam li seen soxla, mu ciy taxaw. Donc ku mel noonu yaakaar naa ne jot na doomu Parcelle jiite ko. Te loolu nag moo ñu koy permettre mooy ñu fexe ba élection locale bi ñëwee, ñun ñëpp ñu jël suñu carte sànni ko ko, mu doon maire, changer xar kanamu Parcelle. Waaye tamit dimbali Parcelle, waaye ba yu bëri ñu war see jot te jotuñ ci, ñu mën see jot. Donc mi ngi noonu, mooy sant bu baax di gërëm yow Abdoul Aziz. Gërëm sa cadreur.
Oui, merci.
Donc di rafetlu bu baax a baax a baax ci fekk ci ngeen ci fekk ci Parcelles Assainies.
Merci beaucoup.
Kontaan nañ bu baax a baax, jërë ngeen jëf ci dalal bi. Ci dalal bi fekk ci ngeen ci fekk si. Di rafetlu liggéey bi ngeen def. Vraiment yow maa ngi lay suivre de loin.
Merci beaucoup.
Di suivre bu baax a baax, saa su ne yaa ngi ci terrain bi. Vraiment di def ay reportage, di fexe askan wi jot xibaar en temps réel. Mais aussi nag vraiment di fexe ñuy yeewu ci lu bari. Donc Public SN télé la boo xamante ne nii intimidation bi ñuy def ci yéen nag moom, ñu ngi koy ñaawlu. Waaw, ñu ngi koy ñaawlu et di ko condamner jusqu'à notre dernière énergie.
Jërëjëf.
Di wax ni nañ leen bàyyi ngeen dox, ngeen def seen liggéey, parce que yéen defu leen lu ñaaw, waxu leen lu ñaaw. Di sant bu baax serviteurs yi, di sant bu baax sénégalais yi, waaye di sant suñu xam fi nga xam ne nii fa lañ bokk, mooy suñu njaboot, suñu famille. Waaw, ñi nga xamante ni ñoo ànd ak yow ba nga doon dara. Jàngal la école, jàngal la alxuraan. Waaw, ba dugal la ci formation journaliste, ba ni ngay doonee nekk di yëngatu ci wàllu politique. Donc ñooñu amoo seen fay. Saa yu yëkkatee say kàddu war ngeen leen sant, gërëm leen bu baax a baax.
Merci.
Di tuub bu baax, di wax ni tamit yaakaar naa ni lépp loo xam ne yëkkati nañ ko ci ay kàddu, yàlla na doon allazina yastami'una al-qawla wa yattabi'una ahsana. Donc di sant bu baax, di gërëm. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Voilà, kon jërëjëf mbokk yi, mu ngi noonu Modou Gaye nekk membre si les serviteurs bu Pape Djibril Fall. Amoon mbégte dalal ko bu baax a baax si journée bi nga xamante ni moo di journée de la liberté de presse 3 mai. Kon mbokk yi, mu ngi noonu, Public Soir jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Jaa ngeen jëf.